Day lor sa askan, nga génn nga alerter. Mën naa def lu gaay di def. Merci Kia. Lu gaay di def nii, mën naa ko def de. Ñoom ñëpp ñëw, allez, soutenez Mame Bousso, soutenez, pour nit ñi ñëw fii di la tappante la kii. Nekkuma si naafeq boobu. Nit bu dara xewee, da ngay def jàngat, da ngay def analyse des choses. Compétition la. Mame Bousso kan lay dajal? Na Mame Bousso taal TikTokam, compte TikTokam. Beneen ñag bu muy dajal def compte TikTokam. Allez, 3 minutes, nit ñi di sànni gaynde, di sànni. Bu nu paree, dinañu gis ñoom ñaar kan moo ëppale. Mooy comme genre jeu. Bu ko defee, lépp lu nit di sànni Mame Bousso day dem directement si compte Mame Bousso. Mame Bousso, bu compte live bi jeexee rek, day dugg si paramètre bi, xool revenu am ñaata la, day ñëw fekk fa 3 millions wala 4 millions, daf koy encaisser, dugal poosam. Suba waat ku am yéene defaat même chose. Bu ñu demee ba final, ñu ne diw a gagné. Bu Mame Bousso gagné, bu xoolee am na 10 millions wala 15 millions, mu ne yëkkati 1 million wala 2 millions, mu may ko ñag bi. Ñag bi, lu ko waroon mooy mu wut ay sponsor, mu sponsoriser mbir mi. Ñoom Mame Bousso, bu ñuy fecc, daal di sol tisatu sponsor yooyu, ñu jël ay logo sponsor yooyu def ko seen ginnaaw. Sponsor yi fay hôtel yi, fay lekk yi, fay naan yi. Mais naka la nit di bëggee commentaire, nga ne ko pour nga commentaire sax da ngay fay? Ban jamono lañ nekk? Pour nga commentaire da ngay fay. Te jamono jooju Sénégal ngi ne ñu ngi naan pétrole bi mu ngi ñëw, gaz bi mu ngi ñëw. Kenn demul gëstu ju ban site nga mën a cliquer pour mën a xam gaz bi ñaata la ñuy am ak pétrole bi ñaata litre la ñuy am. Si loolu ngeen waroon focus. Bu amoon benn nit bu taal TikTok am ne gars yi, site bi nee na pétrole bi dina génn jour sàngam, lien bee ngi nii, doo gis trois personnes cliquer. Seen yoon nekkul seen avancement wu réew. Gars yi ñu ngi bëgg tabax daara bérébu sàngam, lien bee ngi nii, ku fa dugg mën nga fa joxe 1 euro, kenn du cliquer. Gars yi, am na ku feebar, amee cancer, mu ngi bëgg a dee, mu ngi xëccoog diggante dund ak dee, kenn du cliquer, kenn du partager. Trois commentaires nga fay gis. Nii lañ koy rombee. Ñu ñëw woo leen si ñàkk bopp yi, ku si nekk di si wut buzz, ku si nekk di wut ne man maay xaritu Mame Bousso, maay xaritu Nogay ak man damaa lijjanti nekk xaritu ay Mame Bousso. Xaritoog Mame Bousso lu mën a changer sama vie. Ñenn ñi loolu la ñuy xëccoo de, parce que yaakaar nañ ne Mame Bousso mooy président Diomaye Faye, yaakaar nañ ne Mame Bousso mooy xalif général des Tidianes wala bu Murid. Boo ko jegee da ngay am succès, boo ko jegee sa bamba day maase. Ku si nekk di xëccoo nag, juboo naag Mame Bousso, Mame Bousso sama xarit la, waa team Mame Bousso dañ may tapotel, waa team Mame Bousso. Man damaa lijjanti ay team. Nekk leen nit, ngeen xool luy développer réew mi di si dox, luy avancer loo Sénégal di si dox. Buñ leen woowatee suy ñàkk fayda, ngeen xam ne liy arnaque la. Bu leen rus ku leen saaga, bu leen ragal ku leen di menacer, mais yee leen seeni doom ak seeni rakk. Man sama doom wala sama kii du dem si ñàkk fayda yi, jamais. Man duma sëlmu jëmale si suuf, ñag bee di bëgg sëlmu jëmale si kaw, jamais. Man ma liggéey jox ñag, parce que lii ñag bee koy jël, parce que compte bi ngeen di seetaan mu am 100 000 personnes, kan moo si nekk? Tur bi da ngeen si gis Mame Bousso? Ñag bee si nekk. Gaynde yooyu ñuy envoyé fleur yi, bu live bi jeexee, ñag bi day dugg paramètre ne tey si guddi de j'ai reçu 15 gaynde, chaque gaynde 300 000 francs fois 15 gaynde. J'ai reçu 30 béy ak 10 jësit ak 5 lëppaalëp. Bu calculer loolu yëpp, TikTok daf koy ne man TikTok dindi naa sama part pourcentage, yow mii moom compte bi jëlal sa part de pourcentage. Kaay ñu kontaan ñun ñaar. Dof yi moom ñu ngi nale, yow yaa def deal bi lëkkaloog man TikTok, dof yi ñëw participer. TikTok di sara xolle, ñag bi di sara xolle, yéen ngeen toog mel ni comme si rien n'était, te ngeen jël xaalis bu dul jeex investir. Bu ngeen laajee booy yi, booy sénégalais yi jiite affaire bi ànd ak ñoom Mame Bousso, laaj leen seen compte Wave yi day dem ba plafonné ay millions. Loolu la ñuy naan isnape leen, xaw ma isnape leen ak sinapeur leen. Sinapeur leen boo xamante ni CTO am na xale bu jigéen boo xamante ni démb ba léegi nelawul ndax feebar bu koy sonal. Ngeen ara am yërmande si loolu, du ngeen ko def de. Xool leen lii, lii, déglu lii, déglul.
Booy dama leen di sax yërëm, déglul.
Yàlla, dama leen ko ñaan, wax bi, au lieu que ngeen di wax ñu jëfee ko fii, au lieu que ngeen wax ñu jëfee ko fii, ngir Yàlla, na Wave bi wax, na notification yi wax. 5 minutes, instant yi mu ngi des 3 minutes, gars yi, 3 minutes moo des, 3 minutes.
Na Wave bi wax, nit ñi di envoyé rek, cung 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 cung. Léegi Wave bi yëpp, bu dee da ngeen ko dajale woon jox ko ay Sénégalais, amul benn problème, mais ngeen dem jox ko benn ñag. Non, subhanallah. Na Wave yi wax, dof yi di envoyé rek. Ñaata lañ jot ci Wave? Ñoom après dinañ ñëw toogi jour live, bu dee ay nit lañu ne vraiment Kali avait raison. Man Kumba rek envoyé naa ci ma sama Wave lu ma nit ñi yónnee 2 millions dem na. Man Mamadou rek 1 million 500 dem na. Kee Kumba fee, man Tafa Ndiaye de 2 millions dem na. Vous calculez ça, ça fait 7 millions, 8 millions, 9 millions. Waaw, Mame Bousso bu si jëlee première, ñu jox ko benn iPhone bu 800 000 ak 1 million wala 2 millions. Loolu qui a gagné? Mame Bousso gagnéwul. Foofu la ñuy waxee. Ñun, on n'a pas de problème avec Mame Bousso, on a problème ak benn ñag bu bëgg nax Sénégalais yi ak yenn Africains yi. Gis ngeen, bu ngeen demee si live u ñag yi, peut-être du ngeen seetaanu live u ñag yi, mais ñag yi ñu ngi foofu di saaga waa ji. Jeu bi da ngeen ci gis ay naar. Merci Mia. Da ngeen ci gis ay naar. Jeu bi da ngeen ci gis ay Marocain. Jeu bi da ngeen ci gis ay Algérien. Ñooñu dañoo am cuukeel, dañuy xalaat. Naar doo ko woo si ñàkk fayda, parce que naar dafa xam lépp lu jëm ci wàllu carte xaalis. Naar daf ko xam. Mais même Mame Bousso bii dem xamul si lu mu dugg. Pour moom dañuy dem rek fecc ji, allez xamuloon ni dañuy ne Mame Bousso waxal sa mbokku Sénégalais yi nanu commentaire, commentaire da ngay fay. Mame Bousso xamu ko. Mame Bousso waxal sa mbokku Sénégalais yi dañuy yónnee gaynde wala seku wala pison mooy tax nga nekk premier, xamu ko, parce que pison yi xaalis la, seku yi xaalis la, gaynde yi xaalis la. Bu doon 1000 francs la wala 1500 wala 200 francs xalaa rigueur, mais ay 50 000, ay 150 000, ay 200 000, ay 300 000. Te bu doon jeu bi day def benn fan, ñaari fan, ñu xam kan moo dem demi-finale ak finale. Mais on nous parle de 14 jours. Il a tout calculé. Fii lay jaar dem retraite. Fii ak 50 ans waa ji du liggéey. Xam nga da ngeen di bañ toog muy dox. Waa ji nelaw muy dox lay def. Day tëdd nelaw ci matelas bu nooy. Lu mu bëgg day commandé, mu ñëw fekk si ko. Yéen ko defaral à la retraite tam. Yéen a ko taxaw à la retraite tam. Tedd na ay njabootam tedd. Yéen Sénégalais yi, jamono jooju seen mbokk Sénégalais yi ngi Sénégal di torox. C'est juste ça. Nga déglu ko waa ji, ngir Yàlla, ngir Yàlla, Wave yi.
Gars yi, na mat, nañ ko matal loolu waaye. Gars yi, bu dee da ngeen di kii, da ngeen di mën dëgg dëgg dëgg, da ngeen mën seen nit, 3 minutes war na mat. 3 minutes, 3 minutes war na mat, gars yi, 3 minutes, 3 minutes.
Ah.
3 minutes, da ngeen mën sa ngir Yàlla, dama leen ko ñaan, wax bi.
Déglul.
Partager leen live bi ñu matal 3 yi. Partager leen live bi ñu matal 3 yi. Dernière minute ñu dem tëddi ba suba. Dernière minute ñu matal 3 yi. Yokk nañ temps additionnel 5 minutes ñu matal 3 yi. D'accord.
Lan moo tax ñu yokk temps additionnel? Parce que ñu ngi bëgg di encaisser. Boo yi yëpp wérunu, parce que bu nu wéroon, waa ji bu leen doon def loolu, ñu ne leen arrêté, li nekkatul compétition, ça c'est de l'arnaque, vous demandez l'argent à notre askan. Non, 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 on n'est pas là pour donner de xaalis, c'est tout. Na Mame Bousso ñibbisi, na toog TikTok am, na lëmbal. Ku ko yéene 10 dërëm, yéene ko 10 dërëm, may ko ko. Bu si encaisse lu muy encaissé, dem def ko si ay mbokkam. Mais ay ñag ñoo leen di diriger, ngeen di nangu ay ñag diriger leen. Yéen a tuutil Sénégalais yi. Ñag bi day taxaw après na: "Oh mon frère, maa ngi gis sànq live, Sénégalais rek, Sénégalais rek. Eh, les Sénégalais là, ils sont sortis comme des fourmis." Ah ndeysaan, ma ne wuy sama ndey, traité nañu ay dof. Sénégalais yi génn nañ comme ay fel, ay lan kii nu mu tuddati, melantaan. Sénégalais yi di ay cadeau, cëgë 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 cëgë, ñu ne woo pop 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 pop, eh Sénégalais, Sénégalais rek, Sénégalais rek. Ngeen di jël seen xaalis ko jox ab ñag, ñag boo xam ne bokku leen sax jëmukaay. Subhanallah. Déglu.
D'accord, ok, d'accord, y a pas de problème.
Xam nga ne booy yi wërul, booy yi.
5 minutes. Partagez leen live bi, les partageurs et les partageuses et les tapoteuses et les commenteuses, yéen ñëpp.
Waaw, les commenteuses.
Gars yi, 5 minutes, encore une fois, 5 minutes ñu matal ko, yéen a ko wax nag.
Xam nga booy yëpp ay xale lañu. Xam nga ni booy yi bu doon foo nañu, bu doon xam nañu jamono, du ñu toog fi di tànqal ne ñi les partageuses, les masseuses, les commentateuses, les joxeuses. Wérunu. Moo tax tey ba ñu jékkee-jékki ñëw, booy bi si boppam, gis ngeen ko fii, dafa siggi di wax ak yéen.
Partagé leen live bi ñu matal trois.
Gis ngeen ko.
Partagé leen
Xool leen ko tey ba mu ñëwee, sëgg la may sëgg.
Mais garaaw, ñun am nañ Sadio Mané, am nañ Wally Seck. Wally Seck nañu ñëw tegal table bi 23 millions rek jàpp.
Xoola dof yi, boo déggee seen baat sax nga xam ne ay 16 ans la ñu am, ay 17 ans. Na Sadio Mané ñoo jox ñu 3 millions, na ñu Wally Seck ñoo jox 2 millions. Nit ñi jóge si Korité, Wally Seck jëndal ay ginaar ay père de famille ak ay mère de famille, talul leneen lu dul jël ay xaalisam di ko jox ay ñag. Wally Seck pour moom xaalis day dem tëgg ga grand baara mondi, xaw ma lan, def ay publicité am wéy ba ñaq, jël xaalisam di ko jox ay ñag. Wéeru leen. Moo tax booy bi tey siggiwul, gàcce moo leen di rey. Xool leen ko.
Mais garaaw, ñun am nañ Sadio Mané, am nañ Wally Seck. Wally Seck nañu ñëw tegal table bi 23 millions rek jàppale ñu nag.
Dégg xoolal su Wally tegoon trois, Sadio teg deux, kee teg un, kon tey kenn waxatu ko.
Déedéet, wax fa dëgg Yàlla.
Mais tamit nag Wally nag.
Waaye Boobaan tamit dafa war a
nga tegal ñu 3 millions, Sadio Mané ñëw tegal ñu deux wala trois.
Eh soxna si, vote yi moo war a nekk gratuit ren lay door a fay, musul nekk kii, gratuit la nekkoon.
Ren lay war a nekk gratuit si boppam.
Waaye metti.
Yow lii des na 10 jours lii mbaa ñun ñi duñu dinañ yore ci dara.
Sénégalais day bàyyi te xam naa
ñi dañuy reculer sama genre bi man voté na waaye naa continuer
Mais amul bàyyi de, mais amul bàyyi de, nañ continuer rek.
Dafa lii dafa bari, lii moom dañoo war a wax.
Yàlla baax na, incha Allah.
Yàlla baax na, Yàlla waxul kenn dara.
Pourtant nag perte ñu dara parce que jëlaguñ fi ndaare, jëlaguñ avant ndaare.
J'ai le sentiment que ñun ñii dinañ jël affaire bi indi ko Sénégal.
Parce que Sénégalais yi dinañ gagné moom dinañ ko def, mais jàppale ne gagné bi lu ñu nar a gagné deuxième position la, affaire bi dafa saf.
Dina metti de wax.
Lii moom dafa saf moom.
Picola loolu
10 jours moo si def, 10 jours.
Nee na na Bousso ñibbi si ñu dajale xaalis bi jox ko.
Mais mooy dëgg.
Ndax démb ak tey li ci def daa bëri.
Mooy dëgg nag. Boobaan mi ngi bëgg a rey.
Boobaan, xam naa Boobaan moom bu paree moom dina doon multimilliardaire.
Non, lii kay ci lay jaaree tekki ba faw.
Picola xol bee jeex. Nee na na
Bousso ne yow 3 fan yi rek Boobaan li mu récupéré si xaalis te affaire bi ba des na 10 jours. Vote yee cher.
Yàlla baax na.
Dina changer stratégie de, xam naa.
Bi ñu nekk
C'est que gars yi tamit bañ xamuñu woon
mbokk yëpp yónnee nañ ko Sénégal pour ñu voté.
Bilaay dëgg la.
Man ko gars yi xamuñu ne woon nii lay demee nag.
Man de xamee wu ma ko woon nii, saf na de.
Xamee wuñ ne woon nii la bëree dépense.
Ba pare nag yi dernier moment la ñuy gagné, dernier moment man xawma ñi fan la ñuy jógee.
Ay dëmm lañ.
Ah yow du xam nga ñàkk ak xaalis.
Mais puune bi moom beneen mbir la, puune bi mooy sama problème.
Puune bi daa am ku nekk ci ginnaawam rek.
Non, am na ku nekk si ginnaaw.
Ginnaawam de.
Mais garaawul.
Nee nañu puune bi daa am ku nekk si ginnaawam. May leen ma ma xool kii vite fait rek ma daal di.